La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare, jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàgg ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko, yéena ko liggéeyal maam ju tedd ja Sëñ Bamba, saa borom dooleel ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba nu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Mbend, suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yu jógee ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, duñu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Di ko ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi, ku leen yéen a jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal fii nga xamante ni nii mooy Janatul Maxwa, waañ wi nga xamante ni bu ngeen fàttalikoo ci tàmbali gi fi la ñëwoon waxtaan ak yéen ci lii nga xamante ni mooy ndigal lii nga xam ni sëriñ bi jox na ko Cheikh Ibrahima Fall, muy toggi ndogu di ko yóbbul Sëñ Tuubaa. Xam nañ ni boobaak léegi nag ñee ngi yéen a ngi koy ànd ak ñun ci fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Fall gaa ngi fa di toggi ndogu, ñu dem wan leen la nga xamante moo fa xew. Moo ñu indiwaat tey fii nga xamante ni nag mooy Janatul Maxwa, fii nga xamante ni fi la xalifa général des Baye Fall nekk, muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Fall Menda. Li tax ñu ñëw fi nag mooy waañ bi ñi ko séq bari nañ, bari na kër yoo xamante ni tey jii am nañ fi cin. Loolu lañ leen bëgg a wan tey, fas yéene xuus ci biir wan leen cin yi benn par benn, wala jël si ñenn ñoo xamante ne ñi ngi fi waxtaan ak ñoom. Te noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba koor gi jeex. Mboolem koo xamante ne yaa ngi fii nii si waañ bi ama fi cin, fas yéene ñoo séq ak yow waxtaan, wan jaam ñi nga xamante ne ñooy seetaan, xam ñu xam li nga xamante ne moo xew fii si Jannatul Maxwa, rawatina fii nga xamante ne mooy waañ bu mag bi nekk si biir kër xalifa bi. Kon nañ daal di tàbbi ci biir. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee léegi rek, daañu tàbbi si waañ yi, jël ñi nga xamante ni ñoo fi ne di waajal li nga xamante ni mooy ndog yi, xool ci ni waxtaan ak ñoom. Ñi ngi fii nag ak kenn si koo xamante ni ci góor yàlla yi la bokk, waaye doon koo xamante ni kenn dootu ko présenté. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan nag, lii tax ngeen xam loolu mooy dañuy laaj sëñ Massaer Sylla mi fii ñu ñëw, cin bii ñu ñëw cinu kan la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fii nga ñëw tey mooy cinul sëñ Mbay Xalifa moom sëñ Abdoulahi Sylla, Touba ci la buubu. Sëñ Mbay nag defe naa ne Bamba ji moom ñëpp xam nañ ko, muy yoonu maam Serap Fall yi. Jàmbaar la joo xam ni daaw lañ tàmbali woon liggéey bi, ren ñu dellu saat ne ko sëriñ bi bëggee daal noonu lañ koy defee, nii la ko sëñ bi diglee, ñoo ngi ci liggéey bi ànd koog waa Cilla gépp nag, mboolem njabootug ahlu Cilla ñëpp a ngi ci biir liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Sëñ Ablaye mi nga tudd léegi ne moom meññi Baye Mbaye Sylla mooy kan?
Sëñ Ablaye Sylla mooy sunu waajur, bokk ci jàmbaari maam Serigne Fall ji, mooy taw turandoo sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko tudd, tudde ko boppam booba ganewul jamono. Ci nekk sëñ Ablaye la taxawee lu bari ci yoon wi, ànd koog mboolem ko fi jaar di maam Serigne Fall, la ko tàmbalee ci sëñ Ablaye Fall Ndar ba ci sëñ Sërif Assane, ba ci sëñ Abdou Sakkoor, ba ci sëñ Modou Fa Aminta. Ci loxol sëñ Modou Aminta la wàcce, te loolu la doon ñaan Seera Fall, Seera Fall may na ko ko. Daan ni ñaan naa yàlla sëñ Modou Aminta moom may féete ginnaaw ñaanal ma, loolu la ko sëñ Modou Aminta defal Cheikh Modou Falilou. Kon sëñ Ablaye Sylla mooy kooku. Sëñ Ablaye Sylla ci la buubu la bàyyi ko, mook sëñ Seexuna Fall ñoo bokk benn bis, moom sëñ Modou Moussa Fall maam Cheikh Ibra. Ci la dëkk, muy ci la buubu gii nga xam ni sunu maam moo wujji woon maam Serigne Fall, mu defar ko mu dellu si. Loolee mooy li rogalaat ñëw ci njabootam gii, mboolem njabootam maam Lamine Anta gi, moom moo wujji woon maam Serap Fall, mu defar ko mu dellu si ci la. Ki jur sama baay mooy taawam, muy Moussa Mati Sylla. Sëñ Ablaye Sylla mooy taaw maam Moussa Mati Sylla. Noonu la yoon wi doxee ba egsi fii tey. Moo tax bi sëñ bi toogee di xalifa daaw, mu tàmbali liggéey bi teg ko ci loxol sëñ Bay, mu def ma jëwriñ ji.
Ñu ne ci waañ wi nekkal ko fi nu ko sëriñ bi bëgg rek ñu di ko defee noonu.
Kon daar daaw ngeen tàmbali yor fii ni waañ ci biir kër xalifa.
Waaw, daaw lañ tàmbali yor waañ ci biir kër xalifa bi, waaye nag fu ne mas a dem wooteeb Cheikh Ibra Fall ñoo ngi ci biir liggéey bi. Waaye yoruñu woon nag cin loo xam ne dañ koy toggal suñu bopp, daaw lañ ko tàmbali.
Loolu man moom xam naa ci dara. Léegi liggéey bi fii naka lay demee bis bu jot?
Bis bu Yàlla sàkk rek ni ko sëriñ bi bëggee rek, dañuy xëy suba teel, bu naan waaj leen fekk na may génn. Bu ma ñëwee lal basan yi, génne pomme de terre bi ak soble si, xolli ko, ndawal gi génn ñu raxas ko, muusal ko. Bu ñu noppee saaf pomme de terre bi comme ni nga fekk nuy def nii, doog a togg soble si, doog a weññi ko waat lakkaat ndawal gi, doog koo teg. Bu nee waaj leen rek ñu ñëw ñu yàq bool yi, daal di ko yenn jëbal ko maam Serap Fall mu yët ko sëñ Tuubaa.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Xanaa di leen wax ni leen liggéey baa ngi nii rek, amuñu ci kaw suuf lu ëpp doole lëfal jëfal sëñ Bamba. Te lii ndigal la loo xamante ni daa bàyyi ko woon ci Sëriñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy liggéeyam ndogu yi. Kon képp koo xamante ni nii yaa ngi seetaan site bi di Darou Bairé TV, ñi ngi lay wax ne la liggéey bi daal ñoo ngi ci, di ci woo ñëpp it nag, ci ni ko sëriñ bi bëgg itam noonu rek lañ koy defee. Noo ngi ci yëf yi daal, am na woote waaye amul xaar, takk naan laxasaay yi ba mu dëgër, nu ko sëriñ bi bëgg rek ñu defee ko noonu. Kii taxaw nii sama maga sëñ Fallou Sylla, ñu naa ko Fallou Gabon, sëñ Fallou moom sëñ Modou Winta ko tuddee, ñu tuddee ko Cheikh Modou Fallilou. Kii sama rakk sëñ Gouda. Gis nga waañ wi ni mu demee, soxna yeeg ñëpp kenn ku ci nekk daa takk taxaw dox ci sama gannaaw. Soxna Xadi mii mooy jëwriñ ñi jigéen ñi, di jàmbaar lool, di borom pastos, di borom pëseef. Kon liggéey bi daal sëñ bi noonu lay demee. Loo yaram fas yéene ko ànd ak mboolem taalibe yi nag, nu ko sëriñ bi bëggee daal noonu lañ koy defee. Noo nga ci di woo dongo yëpp nag, ku ci nekkul daal na nga xam ne sëriñ bi moom mi ngi ci lii. Woote na bu yàgg itam, ku ñëwagul yaa ñëwagul, waaye yoon wi moom naaw na bu yàgg. Kon daanaka ñu ngi ci cëppaandaw ji, li des bariwul, tey la 20, kon fukk nu dese. Bu gaa yi góorgóorlu rek gaa yi jeexal ko de. Kon ñi ngi woote nan ñëw. Jaageen jëf.
La ilaha illallah Fall. Illallah Fall, illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah Fall, illallah. La ilaha illallah Fall. Illallah Fall, illallah.
Waaw kay, jërë ngeen jëf murid yi, di sant bu baax nag si ànd gi ngeen ànd ak ñun boobaak léegi. Ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Serigne Bassirou Diouf, fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xamante ne waxoon nañ leen ko rek, tàbbi ci waañ bi wan leen liggéey bi nga xamante moo fi nekk ak ñi nga xamante ne ñoo koy taxawu. Ñu indi ñu si ay leeral. Sëñ Bassirou, ñu ngi lay siyaar bu baax. Gannaaw nuyoo bi, waañ bi ñu ñëw nii mooy waañu ko ñan?
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama mbokku murit mi, sama mbokku Baay Faal mi, maa ngi lay delloo ziar bi, di la nuyu, di leen dalal jàmm yéen waa Darou Bairé TV, di santaat bu baax, di ñaan ci kàttanu Yàlla, yonente bi, Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi waral lii, sa borom yàggal fi sëñ Mountakha, toftal ci Serigne Amdi Fall jëwriñu sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall mii, di toftalit mbooleem njabootu Serigne Touba gépp gi fi gi jiitu ak gi fi nekk. Ñaanal leen sa borom dolli leen ay leer, ñi jiitu sa borom dolli leen ay leer, ñi fi des sa borom gën leen dolli barke. Di ko toftal ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, di tànnaat ci biir njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall googu nag sunu jàmbaar ja Cheikh Modou Fallou Fall, doonoon jàmbaar ci yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall wii, di ci toftal wëlëreem wa, dëkkandoom ba, xaritam ba, Serigne Bassirou Fall alxuraan. Sa borom dolli leen ay leer ca barsàq Mouhamadé ga nekk ci barkeb sëriñ bi. Seen njaboot gi fi desit sa borom gën leen fee yàggal, gën leen a wéral. Di la wax fii nga tàbb si mooy waañu kër sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Waaye nag tool bu ne daa am ay jëwrin, ndax boo xoolee fanweeri cin ak ñaar lan fiy tàll. Cin lu ne am na koo xam ne moo ko yoral jëwrini kër googee. Mu mel ni tey bu nee jëwrini kër googee fii nga xamante ne mooy kër sëñ Mbàkke Fall, Di njabootu Serigne Mbacke Fall ñiy sol zone noire yëpp, tey ki fi nekk ci bopp bi di Serigne Cheikh Fall Cokke, ñi ko fi teewal tàmbalee ko ca soxnaam soxna Salakan ak soxna Ndiaye Guèye ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ tànn, ku mel ni Modou Diop, ñu koy wax Modou Diop Baye Fall, ak man mii nga xam ne ñoo leen toftal ci kanam ginnaaw soxna yooyu, ñoo nekk ni fii ci waañu kër sëñ Mbacke Fall, doon jëwriñ ci kër sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mii.
Waaw, jërëjëf sëñ Basirou si leer yu am solo yooyu. Kon liñ si mën a déggee mooy waañ bi ñu ñëw, ñi nga xamante ne ñooy waa zone noire, mooy waa kër sëñ Mbacke Fall. Sëriñ bi, buñ la doon laaj liggéey bi nu muy demee, loo ñuy wax?
Waaw, liggéey bi saa suñ xëyee ba sa borom dogal, sa borom defal ñu panaanum jàmm, 4 heures de matin saa bu jotee, ñu di ko wax 4 waxtu ci fajar, day tàbbisi fii. Suñ tàbbisee fii, liñ fii daal di def mooy waajal comme bool yi ngeen gis ci la ñuy daal di génne, dem ca magasin ba jël lu mel ni pomme de terre bi ak soble bi, poobar beeg laaj gi ak kaani gi, daal di ko indi fii. Bu ko defee ñu daal di koy sotti soxna yi nga xamante ne ak yenn ci mur yu góor yi teel a fajaru si, ñoom ñu daal di ànd fas yéene koo xolli ni ko sëriñ bi bëggee, ñu defee ko nu kawe njort noona. Su ko defee buñ xollee ba noppi, daal di toogaat nag déglu ne tuuti, bu ne ba 7 waxtu, 7 waxtu ci fajar jëm 8 waxtu, ñu daal demaat ci magasin bi jëlaat li nga xamante ne mooy booli ndawal yi. Kenn ku ne, comme ni ma la ko waxee woon rek, cin lu ne jëwriñ ji day daal dem moom it kam fa yebal mu jël ndawal gi andi ko fii. Bu ko defee ñu waajal ko ba mu mel na mu bëggal na gënal sëriñ bi, ñu soog koo yóbbu ci cin yi. Buñ ko yóbboo cin yi, daal di taal fas yéenee muusal ndawal li. Buñ ko muusalee ba li nga xamante ne lépp doonoon na am ndox ak mu ñàkkoon a ñor, buñ ko muusalee ba xam ne saytu nañ ko ba bir ne ñor na, ñu soog koo génnee ci cin yooyee nag, daal di koy teg ci grillage bi, defaraat xeetu marinage, boole ci beurre ak diw, fas yéene koo grillage, lakk, loolu ñuy wax lakk. Bu ko defee buñ ca noppee, daal di koy defaat ci ay bool, indi tegaat ko nii. Mooy yi nga gis ñu muur ko nii, mooy ndawal gi. Su demaatee ba midi tegal 30 minute, dañuy daal delluwaat ca magasin ba, ñu joxaat nu li nga xamante ne mooy diw gi nag. Bu ñu joxee diw gi, ñu ñëw andiwaat ko, daal di fas yéene taal nag. Comme fii ñu toll nii ci diw gi, wàccaayu diw gi ci la nekkoon noonu ba fii ñu toll ci cëppaandaw gi. Su ñu andee diw gi, daal di fas yéene saaf pomme de terre bi. Suñ saafee pomme de terre bi mooy ba noppi nag, daal di koy def ci bërëb bi sell moom it, comme inde yee nga gis ci lañ koy def, laal ko ay kayit, bu noppee muural ko ay sànke, jëlaat morso yu laab muurewaat ko ngir rek ni ko sëriñ bi bëggee di ko wax saa su ne rek. Ñun ci loolee lañ fas yéenee nekk. Saa soo ñëwee dañ koy nu mu gën a laabe, nu mu gën a selle ak li koy wër nu mu gën a muxtaare rek, ca loolu lay nekk. Soo dee da koy teg fii, soo ko jël soble si nag, sóobaat ko nag ca cin la, jaxase ko, daal di koy xayma ci wàllu xorom si, wàllu gépp. Buñ ko defee ba mu kii nag, ñu soog koo teggi nag, daal di tudd Yàlla. Yaa ngi koy dégg, kon yaa ngi egg si yam nga ci fi ñu tuddee Yàlla. Saa suñ nopp ba weeru teroo ba suñ joonee tey nag, saa suñ xëyee noonu lay demee. 4 heures de matin lañ fiy ñëw, bala ñoo génnaat danoo noppi ba tudd Yàlla. Ñenn ñi génn dem ca kër ga dallu ji, ñenn ñi xaar ba ñu yóbbu bool yi ca biir mbaar ma, soog a ñëwaat dajale bagage yi, tegaat ko fii ba fajar ak jàmm ñu daal di xëy siwaat.
Ñi lay seetaan, yan kàddu nga leen di wax yooyu tëjee?
Waaye ñi may seetaan ak ku mën di doon rek, nga di ab julit, rawatina nga di murit, rawatina nag ñu lay tudd di tudd kër maam Cheikh Fall gii, li la war ci fii, li ñu fi war moo la fi war, rawatina Baye Fall yi. Mboolem fu Baye Fall nekk, bu weeru koor jotee, li la war ci sa biir bopp bii, lu ko raw moo la war sa digganteeg sëriñ bi. Ndax yaa ñëw ne sëñ bi kat jébbal naa sama bopp addina ak alaxira, loo ma digal ma def, aw ma pas-pasu nga may fekk ci dara loo may tere. Kon bu sama borom dogalee loolu, kon Baye Fall bu mu mën a doon rek, foo mën a nekk, bu weeru koor jotee war ngaa bàyyi la ngay def lépp, ñëw ci sëriñ bi, jébbal ko sa addiya ji nga xamante ne yaa ñëwoon toog fekk fa mu nekk, wax ko li nga koy wax. Ma ci soññ nag, jiital sama bopp, di ci jiital kullu ku di Baye Fall rek, nga fas yéene bu weeru koor jotee ak yeneen ndigal yu mel ni li sëriñ bi joxe ndigal, rawatina Baye Fall yi, bu la ca kenn jiitu, bu la ca kenn man. Ndax fii kat ñii fii xëy si bët bu set, am na ñoo xam ne bët bu set lu mu gàtt gàtt danaan paas 100 mbaa 200, waaye nag saa suñ xëyee nag danaan fajaru ñëw, xéewal gi gën a bari di gën a barkeel. Ñuy joxe addiya fii, di joxe seen kër ba pare di ñëw di saa su ne di paas dama ko ñëw. Te moo tax nga xam ne Sëriñ moom yëmut ak dara. Képp koo xam ne daal sëriñ gënal na la sa lépp, sama borom dana téye sa lépp. Ma ciy jiital sama bopp nag, di ci soññ mbooleem ku di Baay Faal nga bokk ak ñun kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaan sama borom gën leen dolli jàmm. Kii ngeen tudde nag muy Darou Bairé TV gii, waxuma man de jëmmi Darou Bairé mun, waaye ki nga xamante ne moom lañ féetale Darou Bairé muy sëñ Modou Moustapha Fall, moom sëñ Modou Aminta Fall, liñ koy defal mooy xoli Baay Fall yëpp moom sedd nañ ci moom. Ndax nag dañ koo gis mu def ko, doxe ko, waxe ko, ñëpp daal moom yéene nañ ko li mu bëgg ci yoonu maamam wii mu gën a defee lu kaw njortam. Moom bëgg-bëggam ci yoonu kër maamam bi, ñëpp a ngi koy ñaanal mu gën a defee lu kaw njortam ci yoonu kër maamam bi. Di leen sant, di leen ñaanal yéen, sama borom gën leen doole jàmm ba ni ngeen ko bëgg a tisaaree fépp, sama borom kàttanal leen, may leen wërsëg ak wér ba ni ngeen ko bëggee ngeen defee ko kaw seen jort ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, murid bu mag ba, jëwriñu Serigne Touba ji. Jaa ngeen jëf.
Illallah Fall illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha, la ilaha illallah. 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 Cheikh Basirou Fall Alxuraan. Lii lépp Fall li yow. La ilaha illallah. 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 La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Mbakke Maam Xari Jóob kenn nga. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall Njaga. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall Njaga. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf murid yi si topp gi nga xamante ni yéen ko topp boobaak léegi. Ñoo ngi fii nag, fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa ba tey, ndax ñii nga xamante ni si ñoom la ñu jógee muy waañ bu mag bi, seeni ndogu gis ngeen fii lañ ko indi, fii nga xamante ni nii mooy ci mbaar mi. Kon nag moom lii lañ leen indiloon ngir wan leen la nga xamante ni moo xew fii nii. Jëlal nañ leen ñi nga xamante ni mooy waa Cilla, jëlal nañ leen waa kër Sëñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Te bari na tamit ay cin yoo xamante ni ñi ngi fi te njabootu Cheikh Fall gi séq ko. Noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Kon saa su nekk incha allah daañu dugg fii, duggaat fi sax la ñuy wax, jëlaatal leen yeneen ci mbooloo yoo xamante ni ñi ngi fi amal fi cin di ci togg ay ndogu di ko indi fii nga xamante ni mooy ci mbaar mi. Lii lañ leen indiloon tey, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.